Jërë ngeen jëf. Clédor Sène ak Pape Samba Mboup seen fantasy réew ga mujj na gendarmerie bi leen Libération. Chef de cabinet Abdoulaye Wade ba woon di Pape Samba Mboup moo plainte Clédor Sène, ndax ba ñuy waajal wote député yi, Clédor Sène dafa génne woon ab enregistrement boo xam ne ci enregistrement ba dañ cey dégg baatu Pape Samba Mboup ak i dil yu muy teg. Loolee moo ca nekk. Ñoom ñaar ñëpp démb la leen section recherche bu gendarmerie woolu woon, ñu def face à face. Libération nañu waaye jàkkaarloo ba tàngoon na jër, ndax Clédor Sène nee na li mu def moo ko tey def ko, ndax bëgguloon musiba am ci réew mi, te lim ci jublu woon am na ko, ndax mboolem ñu ñu tudd ci enregistrement ba, ñu ci mel ne ñoom Pape Samba Mboup ak ñoom Aïda Mbodj, ñoom ñëpp dañoo daanu ci wote yi, te loolee la bëggoon ba taxoon mu siiwal enregistrement bi. Pape Samba Mboup ne gendarme ya Clédor Sène li mu wax dara du ci dëgg. Dëgg la, baat bi sama baat la, waaye wax ji waxuma ko. Clédor Sène xaalis rek moo ko ñor, xaalis rek ko yitteel, gëmul leneen. Journal bi nañu lu dul benn du ñaar, ca face à face ba Alfred mu di Pape Samba Mboup bëggoon na fa sulli mbiri ndem si yàlla maître Babacar Seye, waaye gendarmerie moo ko fem. Waa Libération nañu bi ñu jokkoo ci téléphone ak Pape Samba Mboup, li mu ñu wax moo di lii lépp xam naa fan la jógee, xam naa ñi nekk ci ginnaaw, xam naa ñi ko sant Clédor, te dara taxul ñu sant ko ko lu dul bëgg maa yàq, bëgg maa yàqal, bëgg a yàq sama der, ndax damaa jóge ci seen parti, bokkatuma ak ñoom parti. Waaye na leen leer ne pexe yu ñu teg rek ngir bëgg maa yàqal, maa ngi ki pexe yu ko raw. Pape Samba Mboup ne nañu def attention, ndax mboolem leetar bu Clédor Sène masa bind Abdoulaye Wade, bu ko Wade masaana xool bu nuppi danaan mën naa ko xotti. Leetar ya amul benn bu ma ci xutti, lépp mi ngi ma denc. Clédor Sène moom it nee na mi ngi beneen enregistrement bu 30 minutes bu gën a garaaw bi génn. Ñoom ñaar ñi tamante, Libération nañu tey jii ca la ñu war a delluwaat gendarmerie. Ñi doon dellu te duñu yegg ba mukk ñooy juróomi nit yi faatu ci accident bi am démb. Sud Quotidien nañu accident bi ma nga amee ca Ngàcce Naw degga ca Kaolack, ne benn camion bu yaboon ciment doon dem Mali mu mbëkkanteeg benn bis bu yaboon ni nit yu woote ji woon ba doon ñibbi ca Sédhiou. Juróomi nit ñoo faatu ca l'accident ba, lu ëpp 30 jële cee gaañu gaañu. Soleil national moom it xëy dëggal xibaar bi, accident bu am ba juróomi nit faatu ca. La Sénégal nañu juróom yooyee faatu, ñett ña ay étudiant lañu, ñaar ña ay chauffeur lañu. Enquête dina kay nañu accident bi ci diggante Kaolack ak Kaffrine fa la amee, juróomi nit ñoo ca faatu, waaye la ci jëlee ay gaañu gaañu ñu di blessé ya ëpp nañu 60. 40 département ak juróom yi nekk ci réew mi, Les Échos nee nañu Benno Bokk Yaakaar gagné nañu 42, 42 sur 45. Idrissa Seck moom rey na waa Benno Bokk Yaakaar ba ñu dee ca commune bu Kees, waaye ca département ba waa Benno dañoo gas ba mu xóot ñu suul ko fa, moom Idrissa Seck nappaaje ko jàll. Rewmi Quotidien nañu élection législative yeeg résultat provisoire yi coow li jeexagul. La Sénégal nañu waa kër Khalifa Sall yi mu di Manko Taxawu Sénégal ba léegi nanguwuñu ne daanu nañu, daanook jël bi ñu ne moom la ñu amee ci Ndakaaru nanguwuñu ko. Ñoom it démb génnee nañu seeni chiffres. Cheikh Gueye ne ñu ci xët mu njëkk yéenekaay bi ñun waa Manko am nañu 111 045 voix, waa Benno am 108 984 voix. Soleil national nañu résultat élection législative yi ak ni mu nar a tëdd ci Ndakaaru, observateur yu Union africaine yi ñoo ngi sàkku ci Benno ak waa Manko ñu fexe ba wàccu ak loi bi. Le Quotidien nañu waa Manko Taxawu Sénégal dañoo mel nañu toog ci neen jamono ji, ndax Khalifa Sall su moytuwul du am groupe parlementaire ci Assemblée nationale. Ñett ngiit mu di Bamba Fall, di Moussa Sy, di Barthélémy Dias, seen ëllëg ci wàllu politique dafa congale. Anki dina kay mel ne ku naan ñu li congali waxuñu ko, li congali mooy tabaski gi, ndax wotey législatif yi tax na kilifay réew mi tàlluñu wattaay tabaski gi. Conseil interministériel gi ñu waroon a def ngir waajal tabaski gi sax reporté nañu ko ndax législatif yi. Weer moo des ci tabaski gi, te yéene kay bii di enquête nee nañu ba léegi Aminata Mbengue Ndiaye, ministre de l'élevage, kenn déggu ko fenn.